Tax gis nga nit ki lu mën a fàggu ci àdduna lu dul tagg wu rafet perte na. Loo fi mën a nekkee dañ koy nettali ji ëllëg, bu rafetee dañ ko nettali, bu ñaawee dañ ko nettali. Bu ñaawee nag ñi koy nettali, yow da nga rus, bu la fekkee da nga bëgg a dee, waaye say mbokk danañ rus, képp ku xamoon ak yow dana rus. Mal mar'u illa xadithun ba'dahu fa kun xadithan xasanan liman waa. Jar na ci bàyyi xel, nit ki du dara lu dul ku ñuy waxtaanee ëllëg la. Ñi fi nekkoon tey jiitu, ñi ngi leen di tey waxtaanee, ñi ngi nii tey di mën a waxtaanee Seydi Ahmed Tijaani, ku cay wax doo bëgg a noppi. Ñi ngi bëgg a waxtaanee Seyduna Muhammad, jikkoom yu tedd ya, wa innaka la ala xuluqin azim. Buñ koy waxtaanee doo bëgg a noppi, doo bëgg koy wax noppi ba loo am ci alal jox ko ko. Ku ko bëgg sax yow nga bëgg ko. Waaye tey buñ fi toogee di nettali Firawna, ñëpp ne ah cam, ndaw nit ku bon, dictateur bu xees boobu. Buñ nettalee Namruus, ñëpp rus ngir bonam ga. Waaye noonu tamit buñ fi nettalee tey jaar-jaar yi mag ñu baax ñi mel ni Xaadimu Rasul, mag ñu beex ni Mawlaaya Haji Abdallah, mag ñu baax ñi mel ni Maam Alaaji Malik, mag ñu baax ñu mel ni tabaarakallaahu seen njaboot googu, kenn du bëgg a noppi, ñëpp dañuy kontaan bég. Waaye jamono wante nañu fi woon ay buur yu bon, jël àdduna def ko muy kër, ñi jël nit ñi di leen sonal, di leen toroxal. Ñooña tey koo ci nettali histoire am, ñu ne la noppil bu ko fi waxee. Ba ca buur yooyu amoon na ci buur boo xam ne sax bi moomee Kajoor ak yooyu dafa ne woon nag réew mi, sama réew mi ma xilif, kenn amul fi droit yeewu ci nelaw di fudd bay tàllal say loxo. Mu ne loolu buur rek ko war a def. Mu ne tamit fii ma yilif kenn amul droit di fi lekk yàpp wu bees wu ñu xorom. Boo bëggee xorom daal na nekk yàpp démb wala yàpp barki démb, mais yàpp wu ñuy xorom mu nekk yàpp tey moom mooy sama lekk, te man waru leen a bokk man lekk. Mayuma ci réew mi ñetti nit ñu dajee di wax seen xalaat. Demeet dema dem na ba ne ku fi nekk sax boo amee soxna muy jànq da nga koy indi sama kër mu def fi semaine ñu door la koo jébbal.
Fii ku fi fanaan di jàmm.
Loolu lépp mos na xew ci suñu réew mi ci année maanaam 1600 yi. Waaye tey yooyu yëpp loo cay nettali ci histoire ya nooy def. Moo tax kon loo fi gis ci àdduna bi rek nettali la. Bu rafetee nga siggi, say ñooñ siggi, nga siggi ëllëg ci kanam Yàlla. Bu ñaawee da nga xam gàcca, ñi lay mbugal ci sa biir bàmmeel, yaag ña ca nekkoon yépp. Boo ëllëgee sama borom toroxal la ci dëgg pénc ma, da nga gën a torox maanaam golo gu tawte. Te billaahi su boobaa da nga xeeju, da nga réccu loo doon juddoo, waxuma loo fi doon def. Moo tax kon nag luñ man ci lu rafet nañ koy def ci wax, luñ man ci lu rafet nañ koy def ci jëf, luñ man ci lu rafet nañ koy def tamit ci jëflante, dooree ko ci mbokk yi, wàccee ko ci dëkkandoor yi, ñu jege ñi ak ñu sori ñi. Boo ëllëgee Yàlla fayoo ñi yiw, boo ëllëgee tamit suñ ëllëg suñ histoire ku ko bind doo am fooy taxaw ne fii dafa xaw a lënt. Lu ne mën nga koo nettali te danañ ko mën a déglu ci pénc yépp.
Nañ ko tëb, nañ ko tëb.
Dundu doomu aadama dafa gàtt, dafa gàtt, dundu doomu aadama dafa gàtt, te bët bu set mën ngaa dee, bët bu set rek mën ngaa dee, bët bu set mën ngaa tëdd sa lal bi doo yeewu, bët bu set rek dee moom mi ngi lay wut si. Yàlla waxu la tay la, waxu la ëllëg la, waxu la ren la, waxu la déwén la. Bu la neexee nag tëral say programme yu bëree bëri, ba yonent bi ne nit dina tëral programme yoo xam ne sax fekk na génn nag dundam. Ba ñëw rek malaaka mi ñëw jël si ko, mu ne ko lawlaa axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-saalihin. Yàlla ne déedéet, wala yuaxira laahu nafsan idaa jaa ajaluha walaahu xabiirun bimaa ta'maluuna. Foofa yëpp nag bala nga faa yegg rafetalal. Jamono ju ne mën ngaa dee, te gis nga nit deful lu ko génn. Boo defee lu baax génnut la, boo defee lu bon génnut la. Buy lu bon ma ngay wuti lu bon di mbokkam, bis bu këppoo ci sa kaw nga doylu. Buy lu baax ma ngay wuti lu baax mbokkam, bis bu daanoo ci sa kaw nga yëkkati ko ba faw. Kon nag loolu mooy li am solo, nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, Oustaz Assane.